Sëriñ bi noongu deeti ñaan, faqiir dafay nangoo dagaan, nangul nu lépp lun la ñaan, ndax Yàlla naatal xarnu bi. Noongu dagaan ci Mustafa mi nekk Marwata ak Safa, ak aqi amdil Mustafa mi Yàlla jébbal xarnu bi, ak aqi mboolem ay rakam, ak aqi seen baay ñu am, ak aqi Seexi Bamba, sarax nu naatal xarnu bi. Mboolem murid yépp a ngi tuub, di rëccu bàkkaar yi nu juub, balu nu bay bay du nu góob, sarax nu naatal xarnu bi. Mbàkke dangay boromi boot, tasan njaboot tawat gilaat, ñu def maab antal pareet may làpp.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Sabbih isma rabbikal a'laa allazii xalaqa fasawwaa, wallazii qaddara fahadaa, wallazii axraja al-mar'aa faja'alahu ghusaa'an ahwaa. Sanuqri'uka falaa tansaa illaa maa shaa'a Allaahu innahu ya'lamu al-jahra wa maa yaxfaa wa nuyassiruka lil-yusraa wa zakkir in nafa'ati zikraa sayadhakkaru man yaxshaa wa yatajannabuhaa al-ashqaa allazii yaslaa naara al-kubraa thumma laa yamuutu fiihaa wa laa yaxyaa. Qad aflaha man tazakkaa wa dhakara isma rabbihi fasallaa. Bal tu'thiruuna al-hayaata ad-dunyaa wal aaxiratu xayrun wa abqaa. Inna haazaa lafii suhufi al-uulaa, suhufi Ibraahiima wa Muusaa.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim, ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. Wash-shamsi wa duhaahaa, wal qamari izaa talaahaa, wan nahaari izaa jallaahaa, wal layli izaa yaghshaahaa, was-samaa'i wa maa banaahaa, wal ardi wa maa tahaahaa, wa nafsin wa maa sawwaahaa, fa alhamahaa fujuurahaa wa taqwaahaa. Qad aflaha man zakkaahaa, wa qad xaaba man dassaahaa. Kazzabat samuudu bi taqwaahaa, iz inba'asa ashqaahaa. Faqaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi wa suqyaahaa, fakazzabuuhu fa'aqaruuhaa, fadamdama alayhim rabbuhum bizanbihim fasawwaahaa, wa laa yaxaafu uqbaahaa.
Allahu akbar.
Sami'a Allahu liman hamidah.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Assalaamu aleykum. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Amma ba'du, fa haadha alyawmu yawmu al-iid likulli mu'minin muslimin muhsinin sa'iid. Fashkuru llaha tabaraka wa taala fiihi ala kawnihi sururan linnabi wa liman yaqtafihi. Salla wa sallam alayhi allahu fi alihi wa sahbihi wa kulli man talaahu. Wa uusikum fiihi wa ba'dahu bimulaasamati ma ikhtira lakum min al-axlaaqi wal aqaa'id wal aqwaali wal af'aali wa shillahi taala al-qaa'id. Wa uhaasirukum fiihi wa ba'dahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al-ibaadaati wal aadaat, fa inna ma ixtara Allahu tabaaraka wa taala lakum huwa al-jaami'u lish-shahaadaat. Fa tuubaa liman laa yaltafit ilaa xayri rabbihi mulaasiman maa ixtira lahu min muniiri lubbihi. Wa waylun liman qaadahu ibliisu ilaa maa shaa fa innahu yulaasimu maa axsaa wa asaa. Qaala Allahu taala: wa maa aataakum rasuulu faxuzuuhu. Wa qaala tabaaraka wa taala: faman ya'mal misqaala zarratin xayran yara. Fa tuubaa liman axasa maa ataa bihi rasuul alayhi bi aalihi wa sahbihi salaama mu'ti suul. Wa lillazii himmatuhu tartaqi ilal xayri laa ilal kadari wa dayri. Wa waylun liman lam yaaxus maa ataa bihi al-muntaqaa alayhi bi aalihi wa sahbihi salaama man jaada bintiqaa. Wa uusikum ayyuhal ixwaanu liwajhi man kafaani sabil hasad wal udwaan bi an laa tufaariqu maa ixtira lakum abadaa, fa inna mufaaraqatahu tajru ilaykum alaman wa kabada. Wa anhaakum an fi'li kulli maa lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba, fa innahu mimmaa yuwajjihu ilaa xayrikum al-ajra wa ridaa wa sawaaba. Wala tatlubu al-karama bi xayri taqwa, fa inna al-karama huwa taqwa. Wala tatlubu al-izzata min xayri al-aziizi al-mu'izz bijaahi abdihi nabiyihi rasuulihi al-aaz. Fa inna man adbara an Allahi tabaaraka wa taala ilaa siwaah tarakahu ma'a nafsihi wa hawaah. Wa man aqbala ila Allahi tabaaraka wa taala ma'a al-wasiila qaada ilayhi kulla maa kaana yartaqi ilayhi min al-jamiila. Yaa ayyuha nnaas u'buduu rabbakum ittaqillaha haysu kunta. Man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut. Qad axbarani rasuulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa baaraka anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi fa innahu yasfahu fii inda mumiiti maytihi. Wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuha faqad amarahu man wa'adahu nasiha. Rabbana laa tuzigh quluubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquuna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu. Rabbana innaka ra'ufun rahim. Allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar. Alhamdulillahi lasi ja'ala yawma al-hiidi yawma tawshi'ati wa tafrihi wal itlaq. Wassalaatu wassalaamu ala man axrajana min zulumati al-jahli wa shirki wa nifaaqi wal imlaaq, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi sabil wifaaq, wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin fi jumlati al-aafaaq. Amma ba'du, fa haadha al-yawmu yawmun mubaarak wa lana fiihi shay'un fiihi lam nushaarak. Fahmadu llaha tabaaraka wa taala ala ma jaada bihi fiihi lil muntaqa alayhi salaamaahu biyamihi muxtafihi. Fa inna haadha al-yawma yawmu aklin wa shurbin wa itqin bi fadli man jaada bi fatqi raq. Fa man sakara allaha tabaaraka wa taala fiihi fa innahu yasfaru bi kulli ma min al-xayri yastafiihi. Fatlubu fiihi min allahi tabaaraka wa taala xayrahu, fa innahu tabaaraka wa taala yasrifu ila xayrikum dayrahu. Wa tuubu fiihi ilayhi tabaaraka wa taala min jumlati al-isyaan, fa innahu yaxfir lakum wa yakufu ila xayrikum sawi tuxyaan. Wa tawajjahu ila rabbikum bil kitaabi wa sunna wal ijmaa, fa inna allaha tabaaraka wa taala yakfiikum man abaw fiihi al-ijtimaa bi jaahi sil xasawaati al-murdiya sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi sabil ardiya. Alhamdulillahi allasi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allasi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyyun min az-zull. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al-mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu, nuyu bi gën a tedd, nuyu bi gën a mat, di jiital ci nuyoo boobu kilifa ak jotaay bi di Sëriñ Abdourahmane Mbacké ak mbooleem njaboot gi nga xam ne teew nañ fi. Di nuyu fépp fu ab jullit nekk, noo ngi lay nuyu, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp, di ñaan sunu boroom weeru tedd bi nga xam ne génn nañ ko, gépp gu jaamu Yàlla buñ ci def, Yàlla na ko sunu boroom nangul te fulal nu ko. Bépp safaan boo xam ne itam njuumte gaar nañu bañ def ko ci, Yàlla na ko sunu boroom jéggal te wottil ñu ko aw yiw. Di ñaan itam ñu fekkee ko ay déwén yu baree baree bari, te at mu mujj ñëw rek gën a taw feexe at mu ca topp. Gannaaw bu loolu jàllee, ñu tënk ay kàddu yoo xam ne dañ koy tibbee ci xutba bi nga xam ne moom lañ doon jàng, te Sëriñ Tuubaa bind ko. Mu wax ne: yéen jullit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen taqoog li leen Yàlla tànnal, te Yàlla li mu ñu tànnal loola mooy la baax, te mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn. Sëriñ Tuubaa wax na ne: alxayru fii maxtaarahu almuxtaaru laa fi la si nufuusuhum taxtaaru. Nee na lu baax mooy li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànn, waaye du li nga xam ne yéena ko tànnal seen bopp. Sëriñ bi mi ngi ñuy dénk ci biir xutba bi ñu takkook jaamu Yàlla, ndax jaamu Yàlla moo tax sunu borom bind doomu adama andi leen ci kaw suuf. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sëriñ bi mi ngi ñuy dénk ci biir xutba bi ñu takkook ay jikko yu rafet, te jikko yu rafet yépp lislaam jàngale na ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko, saxaaba yi jàngal nañu ko, dund nañ ko. Gaa yu baax yi ñëw seen ginnaaw, jikko yu baax yooyu lañ dund, moom lañ woote itam. Loolu sëriñ bi mi ngi koy dénkaane ci biir xutba bi, Ngir bëgg jullit ñi gën a tënku ci jikko yu baax ak suturaalante ak jéggalante. Jullit su mbokkam jullitam defee lu dul noona, da ko war a suturaal, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku suturaal mbokkum jullitam, Yàlla suturaal ko. Li ñu seetlu ci sunu jamono jii nag mooy nit ñi wala lenn ci nit ñi, li ñu gën a sawar mooy tasaare ab safaan. Ab safaan bu amee, da ngay gis ne mbooloo mépp a koy bàyyi xel. Bu ñu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëme ko ci jëmm, ñu bari dañuy sawar ci déglu loola. Waaye bu dee ay kàddu yu baax, da nga gis ne ñu néew ñoo koy bàyyi xel. Te sunu boroom tëkku na ñi nga xam ne dañuy bëgg lu bon tasaaroo ci xeet bi. Inna allazina yuhibbuna an tasiya al fahisatu fi lazina amanu lahum azabun fi dunya wal axira. Ab julit bu yegee ne mbokkum julitam def na lu dul noona, da ko war a laabiire. Waaye tasaare lu bon wala tuumaal nit, loolu du jikkoy jullit. Sëriñ bi nee na ñu moytandiku ko. Dénk nañu itam ñu taqoog di wax lu baax, ndax làmmiñ Yàlla bind ko ngir wax lu bon, da ko bind ngir tudd Yàlla ak wax lu baax. Sëriñ bi dénk nañu ñu xool ci aada yi, mooy lañu fekk ñu doon ko def, ñu xool la ca baax, ndax léeg-léeg mu am ca biir yu baax, léeg-léeg mu am ca biir yu bon. Mu ne nag li ñuy dénk mooy aada ya baax ngeen jël ko, aada ya bon ngeen sori ko. Dénk nañu itam ci biir xutba bi, nee na ki amuk texe day téye ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi. Ku ci téye yaay ka amuk texe, waaye képp koo xam ne bàyyi na ko, kooko nar naa alko àdduna, nar naa alko alaxira. Alxayru kulluhu fi litibaa'i wa sarru kulluhu fi libtidaai. Nee na lu baax lépp mi ngi ci topp yonent bi, waaye safaan lépp mi ngi ci ñàkk koo topp. Dénk nañu ci biir xutba bi itam, nee na teraanga weesuwul ragal Yàlla. Ragal Yàlla rekk mooy teraanga, waaye teraanga du rekk li ñuy gis ci àdduna. Bu dee loolu ñu weddi Yàlla ñoonu ko ëppale lu bari. Fa innal karama huwa taqwa, teraanga mooy ragal Yàlla. Mu ne ragal Yàlla nag weesuwul li mu digle nga ciy góorgóorlu sa kem kattan, li mu tere nga wattandiku ko sa kem kattan. Loolu boo ko defee am nga teraangay àdduna, am nga teraangay àllaaxira. Daana wax ne moom sëriñ bi, fu fi waay nekk te di ma tuddoo na sax ci ñeent yi: jàng alxuraan, jàng xasida, julli juróom, liggéey bu baax. Nee na jàng alxuraan day tax bu ñuy lim ñooñ sunu boroom boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim ñooñ sunu boroom boole la ca mat naa fonk. Nee na jàng xasida yi day tax bu ñuy lim samay ñooñ boole la ca, te lépp luy tax bu ñuy lim sama ñooñ boole la ca mat naa fonk. Nee na julli juróom nag day santaane buur, te santaane buur def ko dana tax a jubóog buur, te lépp luy tax a jubóog buur mat naa fonk. Daa dina liggéey nag li tax ma teg ca bu baax, boo ko dul def yatt yi mu njëkk a wax doo ci man benn, moo tax ma teg ci bu baax. Li may tëj nag mooy di sàkku ci mbokk jullit yépp, sunu mbokk yi nekk Palestine te nekk ci fitna, di dundu fitna yu metti, ñu ñaanal leen Yàlla yóbbu fa jàmm. Yàlla mi nga xam ne fu jàmm nekk moo ko fa ba, Yàlla defal leen jàmm te defal ko bépp jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum mbooloo mi, ñi ngi leen di nuyu su Sëriñ Abdu ak bokkam yi nga xam ne da nga moom leen dendal, muy doomi bàyyi ak doom yi. Bu noppee ci loolu, nee na mi ngi nuyu taalibe yi, di leen sant nag ci li ñu weesu, di leen gërëm. Ndigal li fi daane rek rek a fi nekk, mooy def lu baax, bàyyi lu bon, di terlente te wattu wax ju bon. Nee na mi ngi leen di dénk loolu. Gannaaw bu loolu wiyee, nee na mi ngi sant rakkam yi, di sant doomam yi, cant goo xam ne am na tàmbali waaye amul yemukaay. Kon nee na loolu mooy li nga xam ne.
Moom la fi fekkoon ñu koy digle, moom itam loola da koy feddali. Mu di leen wax na itam bëgg na barab bi nga xam ne ñu ngi koy defal foofi tourné gis jumaa wala jàkk. Nee na bëgg na itam da nga ngeen di dem ci jàkka yi, di dem ci jumaa yi, tey di fexe lu baax te lu bon bu leen ko jege. Nee na loolu moom li fekkoon moom lañ doon def, moom lañ doon wax, moom lañ doon santaane. Moom itam ca loolu rek da nga liy fent lu yoonu boppam, bëgg lu baax bañ lu bon. Nee na gannaaw bu loolu wiyee, mi ngi gërëm doomam yii, di gërëm yi mu bokkal waajur, ndax lépp loo xam ne ma nga ca, ña nga ca, lépp lu mu leen dégal itam def nañ ko, tey terewu leen dara. Kon nee na loolu ngeen ñaan mu gën a yokk, gën a baax, gën a bari, bu gën a rafet. Sëriñ bi fi jóge tumaa ji nga xam ne moom la naaloon ñu ànd ko, lam ci doon digle xam ngeen ko, mooy da nga nañ ko fonk, te fonk waxtu yu juróom, te mooy itam da nga def leen te lu dul noona, wax ji yoo xam ne ji du noona it na koy mooy, ndax lu ci waay man di wax ci sa bopp lay wàcc. Kon nag li mu nuy digal moom noo ko moom, kon ku ne da ko war a xam ba mu ko digle woon. Atemaa nag da nga nuy taalibe ñu digal ni ko, kon digal moom taalibe moom ci ndigal rek da nga la wéy war a wéy. Ñu di leen wax ne dëkk bi fii nu toll am na lu ñu xewal di ko def te lu baax la, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi fi mu nekk te mel ne dégg nga dañoo waroon a defi leneen. Am na ñu ma ci xam, am na ci ñu ma xel, waaye koñ bu ne ak équipe bu nekk ña nga ci. Ki ñu wax bade gi ak ñi mu àndal, am nañu mbooloo mu bari ñoo xam ne ñi gannaaw Yàlla bu fekkonte ne woon du ñoom faatu nañ, ndax dañuy ñàkk ordonnance, seeni bokk amuñu ko te denc ñu ko. Ñu defi pexe dégg nga laa xam man ba wutal ko ordonnance, jëndal ko ko ñu faj ko ci, di togg ay ñam di yót nit ñi ba ci koor gi nu weesu. Kon loolu nañu sëriñ baa ngi koy yëg, mi ngi leen di ñaanal. Nee na loolu mooy li nga xam ne mooy lu baax. Kon nag lu baax moom ku koy def bu ñu la ca feddalee da ngaa war a sant. Kon nee na loolu yëg na ko bu baax te da ngeen ci continuer. Loolu suñ ko amee li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am. Tey wi ci ndigal yi nag bàyyi tere te ngaayu itam mu jeex, te am na luy xew loo xam ne nunu neen la, te loola da nga mag mu bëgg sa bopp mu ne doo ko négee sëriñ bi, sëriñ bi waralu koo digal. Sëriñ bi lim doon da nga yilif nu gën noo jege lu baax, waaye kenn waru noo gën a bëgg sa bopp. Kon kenn ku nekk nay moytonteeg morom ji ti wax lu dul noona ak def lu dul noona. Nee na loolu mooy su ngeen ko defee, def ngeen ndigalal Yàlla, def ngeen ndigalal sëriñ bi, def ngeen ndigalam li nga xam ne moo fi teew fii mu nekk. Kon nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, ndax dëkk bi rëy na, waaye demul fenn ba dégg ñu fekk ko fa ne ko nangam ak nangam am na loo xam ne lii da nga nit ñi dañ ko seq ci lu dul noona. Nee na kon nag loolu moom na jëm kanam, yéen a yor seen xel di ko def. Léegi dolli na leen ci muy seen ndigal. Yàlla nu Yàlla boole dimbali ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, loolu la waxoon naa leen ko jottali.
Toowaa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo, waaye murid yi ñoo ma woo, na tawatal te bu nu woo caw làmmiñay woo xarnu bi. Tey jii ma wax bane tareet, ngir yaa ma def antal pareet, yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi. Te bul ma tàngam lu ci ñaan, ngir li ma bon tey ku kañaan, murid yépp la ko ñaan, ngir ba nga dekkal xarnu bi. Jooy perantal lanu jooy, soonu fabu leenu ne wooy, ku nu yafal bande be kooy, mu dellu naatal xarnu bi. Gisunu yaay te noongu raam, ku ñàkk yaay dey namp maam, buural te boot nu ngara daam roggu ni mboolem xarnu bi. Fabal sa doomi yépp boot, ñoomit ñu boot seenu njoboot,